Muallafat Cheikh Ahmad Bamba. لقد ألف أو كتب Cheikh Ahmad Bamba كتبا كثيرة لا تعد ولا تحصى.
جواب: ومن أهم مسالك الجنان ومغالق النيران في تصوف والجوهر. جواب: ومن أهمه مسالك الجنان ومغالق النيران في تصوف وجوهر النفيس في فقه ونهج القضاء الحاجة في الأخلاق والآداب وسعادة الطلاب في النحو.
Barakallah, mun nga dem seen place. Jërëjëf. Kon yéen a ko déggandoo. Cheikh Seydi Mouhamed El Hadji Niass mi nga xam ne moo xëy Farahiyya Hidaaya fi bayti Salaatul Faatihi. Gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne dafay def at mu jot, waaye ren dafa génnee mu ne réew mi li ko mën a yóbbu ci kanam mooy li ñu tuddee al ittihaad fi tarbiyati wa taalim. Kenn ku ci nekk koñ ba nga ne. Daaw ci Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass, daaw ci Cheikh Omar Fouti, déwén keneen. Sëriñ bi naa tànn boo xam ne dafa génn lépp, jël benn téere, téere woo ko di Alxuraan, génn lépp, jël jenn jëmm, jëmm woo ko mooy ku yittewoo Alxuraan, jëmm joo xam ne àddina xam na ko ci baax. Ma jàngal doomi soxna yi ne li ma gëm fekk ci maam yi ak baay yi, muy nonol saxaaba yi, di nonol yonent Yàlla Muhammad, duhul loxo bu jaar nii, duhul loxo bu jaar nee. Noonu yi dañuy xaj ci diggante bi te dañuy am pexe. Mu ne damay jàngale al ittihaad, dinaa ko àddina yëpp ba fi Alxaaji Abdoulaye Niass ndaxañ ko fi denc ko, wan nit ñi ne leen mbir mi du Cheikh Moussa, du Alxaaji Ndaw, waaye Alxuraan. Sëriñ bi ne danaa leen wan tey liggéey jëm bi nga xam ne moo demoon ca Gabon, nëbbutu fa, liggéey fa Yàlla. Mooy jëm bi nga xam ne noonu yee ko dàqoon, di ko topp, di ko topp, di ko topp, muy daw te jëm ci yonent Yàlla Muhammad. Ma wane taarixam, wane dundam, wane xam-xamam. Loolu moo waral tey ngeen am saxaar bi Cheikh Ahmad Bamba, te noonu la fas yéene tasaare ko. Kon doomi soxna yëpp benn royuwaay lañ am, muy Alxuraan karim. Sëriñ bi nee na benn sunna lañ am, muy sunna yonent bi. Benn sëriñ lañ am, muy yonent Yàlla Muhammad. Kon ci loolu la sëriñ bi sukkandiku ne mbooloo mi ma àndal dama koy tuddee jamiya. Jamiya mooy ñoo xam ne ku ci ne da ngaa bàyyi ni nga gisee ñi dajee ci Yàlla gisee ci Alxuraan. Mu ne bu dajee nag dañuy dund li ñu tuddee at-taawun alal birri wa taqwa. Kon loolu ci lañ sukkandiku di présenté mboolem élève bu nekk ci jamee bi. Ñoo ngi ñaan na jug ànd ak dal taxaw, àddina bi yëpp gis ko. Mboolem jàngalekat bu nekk ci jamee bi na jug taxaw ànd ak dal, àddina bi yëpp gis ko. Ñu wan àddina ne fas nañ yéene àndoo bennoo ak suñu doomi daara yi ak doomi soxna yi ngir dundal lislaam. Ñoo ngi ñaan loolu yëpp, mboolem jàngalekat yi jug taxaw may ñu ko rek Yàlla tax ak élèves yi di présenté loolu àddina. Caméraman yi jël ko, ñu xam ne mbooloo mii jëm yonent Yàlla Muhammad du ñaar, benn. Kon mbokk yi, mbooloo maa ngi nii, ñii ñoo génn seen yitte yëpp ànd seen baat ci Alxuraan ak sunna. Asatis yaa ngi nii, Seyda yaa ngi nii, Ru'asaa yaa ngi nii, candidat yi leen tànnoon, jamee yi leen tànnoon. Kon yéen élèves yi, yéen ustaas yi, concours bi mahad bu ne ñëw na, waaye jamee bi moo gañe. Sëriñ bi nee na bal Sénégal moo gañe.
Alquran moo gañe. Kon ku ko ci Yàlla jox, na ko ñëpp félicité, ànd ak moom, ñu yëg ne aw tur la, waaye jamee bi moo gañe. Loolu daal lañ bëgg ñëpp àndoo joxante loxo ci asatis yëpp, tabaarakallaahu, ak candidat yi, tabaarakallaahu, ak mboolem élèves yi. Waaye mën a toog nañ joxante loxo, ñu bennoo, ñu jox seen Moussa mu tëj, ñu woo ñi nga xam ne ñoo war a ñëw seen fere ñu njëkk ci incha Allah.
Jazakallahu xayran Oustaz Baye Oustaz Alaaji Ndaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu Allah subhanahu wa taala ala ma waffaqahu la li hada al jalil. Nashkurukum jayyidan, nashkuru al-muhaadirin alladina hadaru maana min amakin shatta. Kon mbokk yi, première partie bi jeex na. Première partie bi moo doon CM yi, mahad yi def nañ seen jongante, ñu ngi xaar résultat yi mu génn ci kanam tuuti, incha Allah. Beneen bi ci topp mooy dañu bëgg a woo ñi nga xam ne ñoo aju ci daara ji. Ki ñu njëkk a woo mooy Madi Cissé, Mohamed Gueye, Aliou Niass. Ñoom ñooy jury bi, pour nga ñëw toogee nii. Madi Cissé, Mohamed Gueye, Aliou Niass, nga ñëw toog nii. Buñ paree ñooñu, ku ñuy wax Mame Alaaji